Waaw, gaa ñi dañ ma koy tooñee ak yooyu, ne ma yow la jël. Ma ne non, turandooram bi la jël xëy na, mais ñun ñaar ñëpp mën nañu jël te jaadu na. Tel père tel fils la nasaraan ba wax, tubaab ba wax. Léeg-léeg nga am benn comportement wala am looy liggéey, du ñàkk sa doom yi ñoo xam ne métier moom dana leen neex. Danay faral di am, danay faral di am. Yàlla daf ñee nattoo journalisme. Gannaaw bu ñu jàngee daara, jàng yi ñuy jàng ci daara yi mu àndal yëpp ci diina ak luxal arabiya ak yu nu mel, bi ñu demee ba war a spécialisé ci benn matière, dañu tànnoon journalisme. Donc gannaaw bac, boo jàngee 4 at yoo xam ne journalisme rek nga doon jàng, 4 at gannaaw bac, da nga ci xam tuuti. Nga génn liggéey ci ay at ci médium bu mag boo xam ne bu ñu xam la ci Sénégal. Moom itam rédaction, boo fa yàggee da nga mujj xam dara ci métier mi. Donc boo ci jàngee tàggatu ci, da nga ci xam dara, da nga ko bëgg itam. Gannaaw gi nag am nañ yeneen yitte ci xadra bi ak ci pays bi ba nga xam ne nañu ci nekkoon mënuñ cee nekk. Donc soo gisee sa doom buy jéem ca loola nga nekkoon te dara aayu ci woon, doo man lu dul rek réjouir ci loolu, kontaan ci, békki te doon ko ci encouragé itam. Wax dëgg Yàlla, doon na aw yoon woo bëggoon na ko la, gis naa ne bëggoon na communication loolu. Mais yéen ñëpp suñuy doom ngeen, comme yéen a ngi ci rek, jàpp nañ ne continuité mi ngi am, incha Allah. Dañ leen ci ñaanal, dañ leen ci taxaw bu soobee Yàlla, ok.
Kon bay na xaw a sani lay doon comme ñu wax ci wàllu communication. Naka nga gisee tey doxalinu presse bi ci jamono bi ñu nekk, en tant que koo xam ne spécialiste nga te yàgg nga ci loolu?
Waaw, alhamdulilah. Moom dañu nekk ci jamono boo xam ne nag moom li ngay wax rek, communication bi fi mu ne moom dafa am benn yokkute bu mu def ci fànn yëpp. Waaye yokkute bi mu def ci fànn yëpp itam nag am na yeneen tolof tolof yu mu àndat, yeneen tolof tolof yu mu àndat. Xam nga information yi dafa bëri, ñëpp presque di ci liggéey, kenn ku ci nekk fi mu ne boo jaaree ci jumtukaay yi nga xam ne moom lañ amoon bu njëkk, boo ci bëggee jaar tey di def communication sax, boo moytu réseaux sociaux yi raw la. Le temps que ngay jël film bi, xaaral ma dem studio ma monté ko, fekk na koo xam ne moom ci téléphone am def na li muy def, envoyé ko. C'est vrai, information bouleversement boobu am na, waaye itam am na lu mu àndat. Li mu àndat mooy bëri na information yoo xam ne mi ngi dem ba mel ni dëgg la te fekk wérul, te doo ko mën a vérifier fenn, parce que tellement ñëpp waxandoor nañ ko, ñëpp defandoor nañ ko, ba nga xam ne dindi ko dafay daal di jafe. Loolu mooy côté bi nga xam ne côté bu négatif la bu ci am. Waaye itam chance biñ ci am mooy ne ku am dëgg itam di joxe dëgg, am nga jumtukaay yu bëri yoo xam ne moom nga ko mën a defee. Nam jafe woon jafeetut ko, ni jottali xibaar ni mu jafe woon jafeetut ko léegi. Loolu itam chance la boo xam ne moom mi ci nekkoon doon ci yëngu, yéen ñi nga xam ne yéen a nga ànd ak moom di ci liggéey, loolu itam seen chance la. Objectivité rek lañ leen di sant, te xam ne xadra bi ngeen amee itam, comme dafa daj àddina yëpp, itam seen mission dafa war a daj àddina yëpp. Yokk yitte yi, yokk xarala gi, di ko jàng, di ci tàggatu rek mooy yoon wa. Ñu ngi leen di gërëm beneen yoon.